National maison éleveur bu Sénégal ak seen yitte jamono yi, jur gi, dundu gu seer gi, nawet bu bon sooxeel kon seen sàmm googe la ñuy yëgal président bay ñëw. Kenn ci mbër yi seq sumbab ñaareel bi nag di Abdoulaye Wade, moom am na jàppaleeg marchand ambulant yi Sénégal, 54 ci mouvement. Ñoom it ñu nangu ne jotee nañu ci moom 50 million, juróomi oto ngir campagnal ko. Loolee Moustapha Mbaye ko xëy leeral ci conférence de presse bu nu doon amal. Ñu daal di ko déglu ci micro Maymouna Ndiaye, Youssou Baro ci caméra bi.
Bee ñu génn ca CICES te président de la République diggéen ñu fa ay fonds yoo xamante ni ñun ñoo ko demandé woon pour que ñu mën a wàcc sur le terrain, wax ak suñuy ñooñ, battre campagne pour que ñu falaat ko le 25 mars 2012. Fonds yooyu nga xamante ni moom lañ ko demandé woon, mu diggoon ñu ko, mu tolloon ci 50 millions ak ay oto. Ñuy xamal opinion bi yëpp que ni fonds yooyu ñun dot nañ ci. Beneen fànn bi nga xamante ni moom moo war a ndaje bi mooy leeral askan wi que ni fii 50 mouvement ak ñeent ñoom ñoo fi daje. Ñëpp amuñu benn objectif rek la ñu am, muy falaat maître Abdoulaye Wade. Te li nga xamante ni moom la ñu war a jóg pour far maître Abdoulaye Wade du toog ci suñuy taabal wala toog ci, dañoo war a jóg dugg ci biir nit ñi, wax ak suñuy ñooñ, wax ak ñoom pour que ñoom ñëpp ñu mobiliser wuñ pour mën a réélire maître Abdoulaye Wade le 25 novembre.